Ñu baal ma ci kàddu bi, ci sa salon, incha Allahu rabbi. Waaye également yow tamit nga diw ko sa sexe. Mais yow même boo sequl sa borom kër, da nga koy faral di jël di ko raxasee sa sexe, incha Allah. Tax tàngal ndox ba mu tàng, mu nugg, nga koy rax. Bu yàgg rek da ngay gis day dellu, incha Allah. Infection moom ala kulli xaal da ngay tàggali ko moom si kàttan Yàlla. Beneen hémorroïde également, moo xam muy interne muy externe. Te Seydina Cheikh, hémorroïde ak nu mu tuddati, colopathie, pratiquement même chose.
Boobu bëggoon naa ci ñëw.
Non, c'est ça.
Parce que colopathie tamit sonal na doomu aadama yi.
Mais colopathie mooy
te colopathie médecine moderne bi. Maanaam yaakaar na amu si maanaam xam-xam bu.
Si Waaw, en tout cas médecine traditionnelle bi moo si gën a gaaw, parce que gis nga colopathie moom mooy aboutir ci hémorroïde, même la rek famille bi la. Parce que colopathie bi day permettre yow sa biir bi maanaam day fees. Comprendre li ngay lekk doo ko gaaw a digérer. Léegi dina bu demee ba yàgg si biir, ñam bi day dem pour muy génn, maanaam kii bi mu waroon àndal, liquide bu ritax boobu nga xam ne moo waroon permettre, moom mooy defar kii bi ba mu baax, nga xamante ne affaire bi day ñëw rek jàll, du am problème. Liquide boobu la affaire bi di jël naj ko ba nga xamante ni jeex na, liquide ba dootu fa am. Léegi du coup affaire bi day formé wu dëgër. Su formé wu dëgër, buy ñëw nag di génne ci anus bi, ñu baal ma ci kat, da koy boobu noonu bu fa nekkul rek affaire bi day wow. Bu segee nag buy génn day buux, buux bu muy génn da koy gaañ. Gaañ boobu nag mooy dem picc bi di ñëw nag, comprendre, àndaale tamit deret bi day mel benn genre dysfonctionnement. Léegi muy commencé nag di néewi, di naan, di am doole. Loolu nag mooy dem bay nekk benn boule. Moo tax au début da ngay gis ki ko am buy dem cabinet, maanaam mën na ko yëg ci début bi muy metti biiram di def noonu, mais buy dem cabinet day metti pour mu def. Mais après ngay gis muy am ay traces su deret, trace sang nga koy gis muy am ay toq toq deret, comprendre. Mais avec le temps, plus muy gën di dem, bu ko fajul, bu ko traité wul, day dem ba léegi nag affaire bi day commencé nekk benn boule buy génn, comprendre. Léegi boule boobu nag moom mooy sonal, moom lay tuddee hémorroïde interne, maanaam autant pour moi externe, mais ci interne ba la jógee. Léegi nag ki koy traité, le problème en est que mi ngi mel ni ki am ndoxu siti wala kurobët, affaire yooyu muy génn ci yaramam nii. Boo koy traité nga jël pommade nii rek diw ko ci, yaa ngi nax sa bopp. Affaire bi il faut forcément nga raxas ko ci biir, parce que deret la ba pare. Ci biir ngay traité, ray ko ba pare, doogo nag defaat leneen loo xamante ni moom mooy rey li nekk ci kaw, parce que li nekk ci kaw noonu, loolu moom li ñuy wax rek, affaire dafa mel ni lu formel rek, loo xam ne comme condition de fond day am, condition de forme day am. Mais condition de forme, loo ko rey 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 rey, il faut nga rey fond bi, fond bi ëpp doole. Donc du coup da ngay ut loo xam ne da koy rey ci biir, nga utaal tamit benn produit boo xamante ni moom mooy rey li ci bitti, parce que li ci bitti moom jafewul, yomb na rey noonu, loolu moom yomb na vite fait. Ca biir Loolu la gis nga tey.
mooy sa biir la nekk. Maanaam la sa biir nga war a njëkk a traité.
Voilà.
Faj ko ba noppi, maanaam daanaka sax mën nga boole ñaar rek, waaye la sa biir moom mu gën a am solo pour faj ko, parce que boo fajee la sa biti, bàyyi la sa biir, la sa biti moom ala kulli xaal dina ñëw.
C'est ça. Gis nga tey boo xoolee entre rhumatisme, arthrose, genre affaire, c'est-à-dire que problème yu bari foofu la. Gis nga arthrose, ñu bari dañu jàpp ne arthrose foog nga ut pommade di ko kii rek. Non, non, parce que arthrose bi, gis nga gars yi dañu jàpp ne yax bi kese la. Déedéet, sidit ba la tamit, sidit ba la, te sidit bi foog nga jubbanti ko également tamit. Moo tax gis nga jël pommade kese di ko diw nii nii ci arthrose, la plupart da koy calmer mais du ko faj. Il faut ngay naan lu koy faj ci biir. Loolu mooy problème bi. C'est-à-dire que affaire yi, bon, détails yi foog tamit ñu xam ko de. C'est ça le problème. Ba ci Wallaay foog nga C'est ça, c'est ça.
Maîtriser ko mun nga. xam nga faj tamit dafa am solo.
Parce que foog nga comprendre. Xam nga mbir yi nekkul ci def ci at yu bari, mais def ci farlu. C'est ça le problème, def ci farlu. Beneen tamit nekkul ni nit da ko xamoon rek nga ñëw xam ko, déedéet. C'est-à-dire joxe garab nag mën nga ko jox, mais mbir mi bala nga koo xam dëgg-dëgg, il faut nga tarbiyu ko, toog ak ay spécial. Tey par exemple ku mel ni Cheikh Ahmed Tidiane, bàyyi nga toog ak ku mel ni professeur Gawsu Samb, macha Allah, ñoom da ngay toog ñoom, wala ñu mel ni ay ñoom Cheikh, comment dire, suñu papa Cheikh Dieng Gandigal wala Cheikh Tidiane Diack, ñooñu noonu. Ak tamit macha Allah ñeneen ak ñeneen. Am naa sama benn professeur, macha Allah, boo xamante ni du sax sénégalais, mais ñooñu dañu ko maîtriser ba buñ la ko expliquer da ngay comprendre. Te li ñuy wax, ce qui se conçoit bien s'annonce clairement et les mots pour le dire arrivent aisément. C'est ça. Affaire yi boo ko maîtriser, boo ko xamee rek, ni nga koy wax nit ki da koy xam. Mais tey bokk la ki nga xam ne day tàndu te mbir mi bala nga kaa mën a faj dëgg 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 dëgg, xamal mbir mi ba pare. Comprendre. Mais loo xamul pour nga faj ko, ça devient vraiment compliqué et grave même. C'est ça le problème. Moo tax lu si bari nag nit ñi dañuy jël di kii, mais il faut nga faj la ca biir. Te lépp base bi deret la. Moo tax boo amee, gis nga siti, ku la mën a jox loo xamante ni moom mooy filtrer sa deret rek, ala kulli xaal mën na la fajal sa siti. Mais ku la mënul raxasal sa deret mënu la fajal sa siti, mënu la fajal également sa hémorroïde. Te hémorroïde la plupart moom tamit day dem ci feebar yi, maanaam benn kii la rek, chaîne la buy téyante, day dem ci impuissance sexuelle. Tey ki nga xamante ni du gaaw a digérer, buy lekk biir bi di fees, la plupart du mën dara ci soxna. La plupart seetlu li ma la wax, parce que biir bi maanaam day xëcc ci sexe, day participer ci sexe bi.
Te gars yi dañ ni, gis nga sexe doomu aadama, lan moo tax xam nga ne des fois ñenn ñi dañuy bañ sax yokk si mën na nekk. Gis nga sexe boo gis, la des ci biir moo ëpp la des ci biti. Sexe yëpp loolu la des ci biir moo ëpp la des ci biti. Léegi nag biir bi moom plus muy gën di neew di def nii, day xëcc affaire bi muy ñëw. Comprendre dootoo mën a C'est ça, même koo xamante ni biir bi day am ballonnement ak affaire, da ngay gis day nekk nit bu tàyyel, bu tëddee ci lal pour mu jug c'est tout un problème.
rétrécir bu baax.
Comprendre te nag sexe nag bon macha allah loolu yëpp il faut nga bëri xam naa bés dina ñëw ñu gën si gën, incha allah gën ci yaatal. Donc ki nga xamante ne du gaaw a digérer, kooku du mën dara ci jigéen. Moo tax ki nga xam dafa am hémorroïde la plupart du mën ci jigéen, te bu yàggee da koy organe yëpp lay lakk yàq ko. Beneen bi ci gën a garaaw mooy tamit même man yu bi ndoxu siti bi tàngoor beeg yooyu day dem ba da koy lakk carrément. Donc dootoo mën a amati doom incha allah.
Waaw Cheikh Yatma, ah macha allah, kàddu yi rafet na, kàddu yi leer na. Ku dégg moo xam ne xam-xam génn na tey li ngay wax fa tabarakallahu maîtrise nga ko. Ah waaw, loolu de la ñuy sàkku si émission bi, maanaam képp koo xam ne toog na fii rek, maanaam joxe xam-xam ba képp ku koy déglu mën na xam ne kii nii li muy wax lu maîtriser la. Parce que kon wax yàgg waxee Sénégal fajkat yi bari na, wax ji bari na, rajo, internet, site fu ne nga dégg, waaye nag xam tamit ak ràññee tamit am na solo lool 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 lool. Mbokk yi yéen ñi seetaan seen cabinet Cheikh Ahmed Tidiane Niang mi ngi noonu, Cheikh professeur Yatma mi ngi fi, waaye tamit suñu baay yooyu ñuy wax Cheikh Ahmed Tidiane Niang mi ngi fi ak ñeneen ak ñeneen. Boo leen ñëwee doxantu fii rek incha allah rabbi yaa xam dara dootu. Ah professeur Yatma, comme temps baa ngi dem, ah am na loo xam ne moom annoncé na ko gars yi, dama la ko bëggoon defal baxuus, waaye xam naa ne ñu bëri moom la ñuy xaar. Mooy siru bi nga xam ne sànq ba ngay dugg si, ah junj nga ma ko. Ne ma tey moom dina jox gars yi loo xam ne ah doone dégguñ ko fenn. Waaye dina néew lool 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 ñu dégg ko fenn. Waaw, loolu day xanaa gars yi fi mu toll nii ba ngeen
Waaw, macha allah. Léegi dañuy ñëw jàngale ci Latif. Incha allah tojal leen Latif. Buñ tojee Latif ba pare, jox la ci sirru boo xamante ni non seulement da ngay am li ñu tuddee cuuraayu Latif, mais incha allah jox la ci yoonu liggéey boo xamante ni pour aju faju aajo la, boo xam ne incha allah nit ki war na koo liggéey ci 8 jours. Aajo boo am buñ la diis mën nga ko liggéey incha allahu rabbi ci 8 jours, amaana suñu borom may la ci ndam. Mais boo koy liggéey tamit foog mu àndaal ak cuuraay bi, dinañ la wan nan la ñuy composé cuuraay bi. Bu ko defee pour rawxaan bi teel la wuyu si, parce que Latif dañ naan bokk na ci tur yi nga xamante ni moo gën a yéex. Dañ koy wax, mais boo déggee ñun la moo gën a yéex, tekkiwul ne boo ci liggéey doo ci gis résultat. Déedéet, dañ la bëgg a wax ni Latif mën nga ko liggéey sax par exemple benn un an wala benn 6 mois nga am lu dul jeex, jàpp ne tur bi wuyu si la. Dañ laa bëgg a wax ni déedéet, tur bi wuyu seegul, parce que tur bi la kenn mënta wax ni Latif fii la yem, te ci xéewal ci àdduna ak ci xéewal ci àllaaxira. Te Seydina Cheikh, c'est pas pour rien. Seetlu jigéen lu mu xamadi xamadi xamadi, lu mu tële tële la jàng, bu ciy matu bu ne mokkal na Yaa Latif, Yaa Latif ak Yaa Latif, loolu moom yàlla nañ ko dégg ci Yaa Latif. Donc loolu noonu c'est pas par hasard ñu koy wax. Tur bi dafa wuyu borom, parce que Latif mooy ñeewant. Léegi boo xoolee tey par exemple Latif adadu nafse, maanaam buñ ko déchiffré moom Latif mi ngi jàpp 129. Te 129 Seydina Cheikh boo xoolee dafa nekk mooy li nga xamante ni boo jëlee xuruuf yi nga xamante ni moom moo nekk ci basmala, ci fatiha, autant pour moi, parce que fatiha képp xam nañ ni mooy léppi alquran. Fatiha boo xoolee xuruuf yi da nga koy gis mu nekk 124 araf moo nekk biir fatiha. Soo ci génnee amin, léegi nag amin bi nag boo jëlee nga def ko pas amin mais amin, da ngay am 125. Amin day nekk 125, maanaam da astafurlah day nekk 5 araf. 5 araf yooyu boo ko jëlee nga boole ko ci 124 yële na le moo lay jox 129, mu taxawee waat nu mu tudd ci Latif. Beneen bi tamit li ci gën a doy waar, lu tax nit buy am doom sax ñu la koy wax tey Yaa Latif, Seydina Cheikh boo xoolee dafa jàpp doomu aadama. Ni mu jàppee doomu aadama, doomu aadama ci quatre phases lañu wax la ñëwee, ci quatre phases, phase bu nekk un mois, un mois lay nekk, muy 30 jours. Donc 4 fois 30 boo ko joxee, boo ko xoolee day nekk 120. 120 boo ci dollee li nga xamante ne mooy pax yi nekk ci doomu aadama, ni ma koy wax, ñaari paxu bakkan, ñaari nga xamante ni mooy paxu nopp, paxu gémmiñ, ñaari paxu bët. Nga xool tamit mooy ñaari pax yi nekk ci kanam ak bi nekk ci ginnaaw, maanaam bi muy demee toilette yi daal, yi muy demee toilette. Donc day nekk neuf pax yi nga xamante ne moo nekk ci doomu aadama.
Neuf yooyu boo ko jëlee nga plus ko 120 yële, mu lay jox également 129. Te quatre phases yi may wax ci doomu aadama, yaakaar naa ñëpp xam nañ ko, mooy li gars yi dax fi doomu aadama nekkee ndox, lumbu deret, fu mu nekkee mandi yu, fi mu nekkee lumbu deret, ba fi mu nekkee nu mu tuddati, yàpp beeg yooyu daal, lumbu beeg yooyu. Donc quatre phases yooyu dañ ni doomu aadama ci noonu lañ ko borom bi Yàlla subhanahu wa taala taxawee, muy 4 mois yi. Donc boo ko xoolee 4 fois 30 yi ma lay wax, 120 la lay jox. 120 yooyu boo ko jëlee boole ko doomu aadama muy juróom-ñeenti paxam yi, mu nekk 129. Macha Allah, moo tax latif mën nañ ci wax yeneen ak yeneen yu bëree bëri bëri. Waaw, kéemtaan la moom, macha Allah. Léegi nag sirru bi ñu la ciy jox, incha Allahu rabbi, Seydina Cheikh, day nekk latif boo xamante ni day ànd ak yaa Allah. Yaa Allah mooy lépp. Ànd ak latif boo xamante ni day ànd ak yaa aliyu, ànd ak tamit li nga xamante ni yaa alimu, ànd ak yaa azimu, ànd ak yaa xayu yaa qayyum. Surtout yaa xayu yaa qayyum, ñëpp d'accord nañ ne xayul qayyum moom mooy dëgg-dëgg sirru xaalis. Loolu ñëpp, maanaam borom xam-xam yu bëri d'accord nañ ne xayul qayyum moom mooy dëgg-dëgg sirru xaalis ci ku ko xam. Parce que Seydina Cheikh, par exemple, dafa am xayu qayyum, am alxayu al qayyum. Par exemple, boo jëlee alxayu al qayyum, moo lay jox 236. Léegi 236, Seydina Cheikh, xam nga li ma doon wax benn, Yàlla bu mu bëggee dara dafa ne innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu. Yàlla ci ñaar la lépp amee ci àdduna, ci diggante kun ak fayakun, ci diggante nekkal ak mu nekk. Te yaakaar naa jeudi bu le passé maa ngi doon jàngale ni fayakun boobu moom mooy dëgg dëgg am ak sunu borom. Parce que fayakun mooy taxawee 166, 166 di laa ilaha illallah, nga dàq ni amul benn buur bu yeyoo jaamu, jaamu ba di jariñ, ñàkk ko jaamu di lor, illallahi, ku dul borom bi Yàlla subhanahu wa taala. Noonu la ñuy dégg Yàlla dëgg-dëgg di firee laa ilaha illallah. Waxoon naa ko, bokku la ki naan laa ilaha illallah mooy amul benn buur bu dul Yàlla. Déedéet, am na beneen buur bu dul Yàlla. Mais ban buur la? Muy buur biñ ni moom rek a yeyoo jaamu. Boo ko jaamoo ba pare, jaamu ba dalay jariñ, ñàkk ko jaamu ba di la lor, macha Allah. Donc kun dafa nekk 70, fayakun nekk ñaata? 166 di laa ilaha illallah. 70 ak 166, Seydina Cheikh, boo ko boolee muy kun fayakun boobu moo lay jox 236. 236 moo jàpp alxayyu alqayyum. Waaye tamit ba tey gis nga 236 li mu gën a yéemee, boo déggee ñu ne sirru xayyul qayyum, maanaam boo dindee al bi def xayyul qayyum ba pare nga ne sirru, maanaam sirru secret xayyul qayyum, sirru xayyul qayyum mooy 236. Moo tax xayyul qayyum beneen mbir la, sirru xayyul qayyum mooy 236.
Te daal ñambaas nga ko si biir latif.
Mi ngi ci biir latif incha Allah. Waaye tamit noonu la amee xayyul qayyum, noonu la amee fattaaxu, noonu laa mënoon tojee fattaaxu, noonu laa mënoon tojee wahaabu, noonu laa mënoon tojee tamit xabiiru, macha Allah. Mais bu ci nekk incha Allah bu ñu dund mayee rek dinañ si ñëw toj ko par benn benn. Léegi sirru latif bii may joxe, Seydina Cheikh, li nga ciy njëkk a def mooy da ngay ut li nga xamante ni mooy, am na ñu ko waxee ci ñetti riwaay, am na ñu koy def ci xobu dugóor, am na ñu koy def xobu new, am na ñu koy defee tamit également ci xobu siddéem. Dugóor, new, siddéem, bu la ci neex ba ci poftan. Dugóor, new, siddéem, poftan, ñett yooyu ñu si wax, mais bu la ci neex nga ci def. Mais man taamu naa ci siddéem bi bu dee wàllum ubbeeku, bu dee wàllum nag muslaay ak yooyu, affaire yooyu, man taamu naa ci poftan bi. Comprendre nga? Léegi nag siddéem da ciy gën a matale lépp. Man moo tax may jël siddéem bi. Léegi da ngay jël 129 xobu siddéem, incha Allahu rabbi. Xobu siddéem bu nekk nga bind ci yaa latif, incha Allahu rabbi, muy 129. Léegi boo utee 129 xob, nga indi li ñu tuddee cuuraay musaka ak cuuraay jaabi. Moom ngay jël boole koog lële, nga bàyyi ba xob yi nga weer ko foo xamante ne nag day xaw a, maanaam du nekk naaj. Boo ko bàyyi nga xaw ko sàjj, waaw, nga sàjj ko, def ko foo xam ker mu fa nekk. Après nga jël ko boole ko cuuraay bi ma la wax, jaawi ak musaka bi, incha Allah, nga boole leen, jaxase leen, dëbb leen. Boo leen dëbbee nga bàyyi nag ba mu wow, macha Allah, mooy nekk sa cuuraay. Su ko defee incha Allah rabbi nga bindaat tamit yaa latif 129, bind allahu latifu bi ibadi yarzuqu man yasha wa qawiyul aziz, nga bind ko 129, bind tamit inna haza la risquna ma lahu min nafat, nga bind ko 129, incha Allah. Nga bind ayatul kursi ñett wala juróom-ñaar, ça dépend yow, mais am na ñuy joxe ñett moo ci ëpp. Après nga bind xul wallahu ahad tamit ñett. Yooyu noonu macha Allah moom ngay jël ayatul kursi rek ak inna haza la risquna ak allahu latif bi ibadi ak yaa latif, yooyu ngay def càngaay. Lële na leen ma la waxoon ci xob yi ak cuuraay musaka ak jaayu bi, loolu ngay def cuuraay. Léegi nga commencé werde bi nag mu ñëw. Te dañ ni képp koo xam da nga bëgg wilaaya, te wilaaya mooy nga nekk xaritu borom bi Yàlla subhanahu wa taala, dañ di dellu werde. Képp koo xam da nga bëgg wërsëg, Dañ ni deel sangu. Képp koo xam da nga bëgg a dindi umu, dañ ni deel suuru. Léegi nag ci bii ma lay jàngal, jox naa la ci cuuraay pour mu dindi umute bi nekk ci yow ba pare. Jox naa la càngaay pour wërsëg jege la, waaye jox naa la nga ñaa nga nekk wàlliyu, maanaam nga am wilaaya. Tey nag par exemple boo nekkee wàlliyu nag, loolu Yàlla defal ma ko, mu defal la ko. Yàlla kay boo nekkee xaritam loo ko laaj mu defal la, am déet? Donc ñett yooyu yëpp dafa dajaloo ci bii. Léegi boo koy liggéey, da ngay dem nga sangoo ci saafara bële mu lay jox, incha Allah. Boo sangoo ci saafara bi, moment bi ngay zikkar, nga taal sa cuuraay, sa ànd, jël cuuraay bi, incha Allah, ni ko ci pëy mu saxaar xel lu neex, nga tàmbalee zikkar lii ma lay wax, incha Allah. Gannaaw ba nga defee ñaari rakka yu la neex, nga jàng comme ni ñu ko waxee, faqra'u ma tayassara min alquran, jàngal loo soob ci alquran, incha Allah. Soo paree, premier jour bi ngay liggéey yaa Latif, yaa ngi koy liggéey 10 000 fois, bariwul. Yaa Latif, yaa Latif, yaa Latif, yaa Latif, yaa Latif, yomb na. Soo paree premier jour bi nga liggéey ko yaa Latif ak yaa Allah. Benn bépp ñaanu Latif boo mën boo koy tëjee, mën nga ko tëjee, incha Allah. Yaa Allah yaa ngi koy liggéey 1111. Deuxième jour bi, incha Allah rabbi, yaa ngi liggéey yaa Latif 10 000 fois, nga liggéey yaa Aliyu 2222. Troisième jour bi, 10 000, nga liggéey yaa Alimu 3333. Quatrième jour bi nga liggéey yaa Latif 10 000, nga liggéey yaa Azimu 4444. Cinquième jour bi nga liggéey, nu mu tuddati, cinquième jour bi nga liggéey yaa Latif 10 000, nga liggéey yaa Hayyu yaa Qayyum 5555. Léegi beneen jour bi muy sixième jour bi nga liggéey yaa Latif 10 000, liggéey yaa Fattaaxu 6666. Juróom-ñaareel fan bi, incha Allah, nga liggéey yaa Latif 10 000, liggéey yaa Wahaabu 7777. Dernier jour bi, huitième jour bi, nga liggéey yaa Latifu 10 000, mujjee yaa Xabiiru 8888. Liggéey bi nag, incha Allah, yaa ngi koy tàmbale jour àllarba. Bu ko defee lii, képp koo xamante ne am nga ci Latif, amaana borom bi Yàlla subhanahu wa taala defal la aajo boobu, macha Allah, mu sotti ci jàmm salaam. Kon Seydina Cheikh, xam naa lii lañ indi woon rek. Bu ko defee, incha Allahu rabbi, di jox dig daje mbokk yi beneen yoon si lu yàggul dara, incha Allah, indi beneen feebar comme ni nga ko waxee, toj ko tasar, incha Allah, joxe ci tamit ay tegtal, waaye indiwaat tamit li ñu tuddee chaque jour buña, muy benn turu Yàlla wala benn tegtal boo xam ne incha Allah dinañ ko indi. Kon Seydina Cheikh, loolu moo nekkoon kàddu yi, di jégaluwaat bu baax a baax.
Am na solo. Ah waaw, Cheikh Yatma, kon ñu la sant di la gërëm. Ah, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu teewlu, fekkee talak mën.
Waaye tam Yàlla may ñu dégg ak topp.
Kàddu yi fi génnee lépp leer na si wàllum jàngoro, waaye itam si wàllum jaamu Yàlla, siru bi nga joxe muy wala Yàlla def. Indi nga maanaam si ki nga xam umute cuuraay, ki nga xam ne maanaam wàllum wërsëg sangaay, waaye ki nga xam ne bëgg na wilaaya muy jege suñu borom subhanahu wa taala, jox nga ko tamit li nga xam ne bu si jàppee mën naa jubóo Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ba li nga xam ne bëgg na ko mu defal ko. Ah, kon donc ñu sant di la gërëm bu baax a baax a baax a baax, di la ñaanal gudd fan ak wér, di la ñaan jàmm ak salaam, di la ko ñaanal, di ko ñaanal njaboot bi yëpp, di ko ñaanal waajur yi.
Ah, di la jox dig daje ba beneen incha Allah rabbi, di ko jox tamit dig daje
suñu mbokk internet yi, di ñaanal ñëpp jàmm, wér ak wér la, incha Allah rabbi. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu.